Irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa salawaatullahi wa salaamuhu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa ala xayri xadimihi zil hablil matin wa ala man iqtafa asaarahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balu xaq, di leen ndokkeel itam ci li nu bokk, muy bis bi nga xam ne moom lañu xëy yaddu ci ba ci waxtu wii. Ne nu ko doore ci bismillahi rahmaani rahim, yal na nu Yàlla may ñu yàggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu al imaamu ratib Alhaji Abdoulaye Diop, muy imaamu dëkk bi, di ko dalal, di ko wax bismillah, marhaban bikum, ahlan wa sahlan, di la wax ne bis bi sa bis la, jotaay bi it sa jotaay la, gan ñi ñëwit yow la ñu ñëwal. Kon ñi ngi bég bu baax a baax ci sa teewaay bi nga teew ànd ak ñun jotaay bi, te di la ñaanal Yàlla lu nu ci am ciiwu Yàlla nañu ko Yàlla boole. Ñu ngi nuyu bu baax Sëriñ Ahmed Ba mi toog ci sunu wet, moom itam di sunu wëllëre wu yàgg te dara boole woon lu dul mbokk Sëriñ Touba ak bokkuk jublu. Muy moom itam ni ko sëñ Cheikh Bey waxe woon léegi, Yàlla da ko boole ak Sëriñ Mbakke Mohamed boole gu yàgg goo xam ne ca biir boole googa lu bari xew na ca. Kon bu Yàlla dogalee ñuy amal bis bi, mu ñëw teew si ànd ak mbokk yi nekk Ndar, te muñ ci tuddee Sëriñ Mor Gueye mii toog di rakk ci Sëriñ Basiiru Gueye, tudd ci Sëriñ Basiiru Fay, mu yóbbaale mboole mépp. Ñu ngi rafetlu seen teewaay yéen tamit bu baax. Ahibaalu Xadim bi nga xam ne yéen a nekk Ndar tey wéyal liggéey ba foofa. Bët bi may xool njaboot gi na fii rek laa leen di xool, ndax xam naa bu wér ne su ma fi teewee fu ma leen rëddal ngeen jaar fa, bu sëñ Moustapha dikkee du ko teggi. Loolu moom sikki sàkkoo ma ko. Loolu it xam ngeen ko te dund ngeen ko te doxal ngeen ko. Yal na Yàlla yàggal sunu ànd. Xam naa jaam ak pexem Yàlla ak dogal, li nu amoon yéene mooy balaa waxtu wi fekk Sëriñ Abdoulaye Bisri mi ngi ci waxtaanam ba sori. Xam ne li ñu yéene woon mooy fu timis jotee ñu ñaan yawi mbooloo mi, ndax di ci moytu rek leel na lu ciy rax te dëppoowut ak la borom bëggoon. Ndax nit booy dabu ngërëmam danga koy daboo ci li mu bëgg, waaye doo ko daboo ci li nga bëgg yow. Ñi ngi jaajëfal ñi fi njëkk a xëy si nekk ci alquran ji. Wax nañu ne wàcc nañ ci tey juróom-ñaari kaamil ak xasiida yi ñu ko booleel. Yàlla na Yàlla nangu lépp te ful ko. Yiwu alquran woowu ak yiwu xasiida woowu ak barke beeg leer gi, Yàlla na ko Yàlla sëmbërtal ci mboolem barabi jullit ñi, Yàlla def ko mu nekk yiwu àddina ak àllaaxira. Bis bii nag li solo si ak sabab bi mat naa wax. Sëriñ Seex Bey ubbi na leeral gi, te mooy ku woo aw nit ba nu ñëw, war ngaa ubbi seeni bopp bañ xam li nga leen wooye lu mu doon, ngir ku dellu tàggoog jeexi jaaxa naan lu mu doonoon ak nu mu tëddee woon. Loolu bëggoon nañ bu baax ñu bàyyi ci xel. Jëmm ju mel noonu nag, bu la ko Yàlla joxee muy sa kilifa, liggéey liggéey bu mel ni bu mu liggéey, bàyyi koo fi dem, day jekk te jaadu.
Bu ñu toogee ba jëmmi jamono ñu delloo siwaat ko, tegaat ko ci penc mi, nafaraat jikkoom ya, nafaraat doxiinam wa, fàttalikuwaat jëfiinam ya, ngir lan? Buñ ko nettalee ba sottal, kum fekkoon yaa nga ca nga gën caa góorgóorlu, kum fekkoon nekkoo ca nga fexe mu nekk ci yow. Ndax walakum fi rasulillahi iswatun hasana. Sëriñ Mbàkke Mohamed, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma moo ko waxoon ne ko sëriñ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bul jéem a nuru kenn, bul jéem a doon kenn. Mu ne ko ndax koo bëgg a nuru mbaa nga bëgg koo doon, saa yoo ko jotee taxaw, te soo taxawee sa pastéef dagg, da ngay fexee gën. Sëriñ Saaliw daan na wax ne roy sëriñ Touba day warugaru taalibe la, taxut nag nga jot sëriñ Touba, waaye dana tax a raw say moroom. Muy jëmm joo xam ne du nu ci yaatal, ndax wax ci moom lanu doyee mbokk mu baax mi mu bàyyi ko Dakar ba ñëw, muy sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Kon du nu ci sori, ndax ku am gan danga koy terale teraa ngay diglu. Sëriñ nag dafa liggéey, moom doonutoon kuy dunde barkeb ay baay ak i maam, waaye dafa liggéey liggéeyu boppam. Bokk na ca lañ ko war a fàttalikoo, dafa dégg li alquran di wax: fa iza allazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Sëñ Mbàkke Mohamed dafa mënoon lu jafe, muy teral ab noonam. Xam nga xam ne kii ku la bëgg la, nga di ko jox say yëf ngir bëgg gëm la bëgg jafewut. Waaye ku la bañ nag ba nga xam ne bañ na la, nga yëkkati sa alal di ko jox. Loolu la doon dina def. Am na bis boo xam ne dafa yónni ndaw jox ko teraanga ju rëy a rëy a rëy, ne ko demal joxal ko diw. Ba mu yëkkatee teraanga ji teg ci loxoom ne ko sëñ Mbàkke Mohamed moo la ko jox, mu saalit, ndax ba mu juddoo ba boobu bis nit mësu koo jox lu toll noonu ci teraanga. Ba ko ndaw la tàggoo ne ko maa ngi dem, mu ne ko boo demee ne waxal sëñ Mohamed ne ko jot naa teraanga ji, wax ko ne ko lépp lu xelam daj ci lu baax lu mu bëgg ko ñaanal rek, jàpp na ñaanal naa ko ko. Mu ñëw sëñ Mbàkke ne ko lu mu la wax, mu nettali ko li waa ji wax, mu ne ko waxul dëgg, ku ma tëroon mu rendi ma. Waxul dëgg, ku ma tëroon mu rendi ma. Sëñ Mbàkke li ma gënoon a nangoo sonn mooy kum dégg ñu ne dangaa bañ Sëriñ Tuubaa. Xam nga ñun li ñu miin mooy boo dee tijaan koo dégg ñu ne dafa bañ sëñ Babacar mbaa sëñ Mansour mbaa sëñ Abdul Aziz, nga yaakaar ne danga ko war a dagg wàcc ngir bañ ngam ko bañ. Boo dee murit koo dégg ñu ne daa bañ sëñ Tuubaa mbaa sëñ Fallu, nga jàpp ne da ko war a dagg wàcc. Moom ku mës a dégg ñu ne dafa bañ sëñ Tuubaa, da koy jaral moom mu neexal la nga fexe ba indil ko ko. Bu yendoog moom ba ngoon, bu ñu tàggoo, mbooleem ñi bëgg sëñ Tuubaa bu ñu taxawee mooy ne ca kanam. Loolu mooy liggéey bi. Sëriñ Saliou daan na ko wax ne sëriñ, man dey bu ñëpp day ñëw ci man di ma seet si te gisuma la sëriñ, day mel ni kenn ñëwut, waaye su ma la gisee nag day mel ni ñëpp ñëw nañ. Foofu la nekkoon ci digganteem ak njaboot ak sëriñ Tuubaa gi. Waaye loolu yi mu doon dund dañ ko cee nàmpal, toqantal ko ci, moo tax mu mën koo tari. Soxna Looy Jóob mii waajuram dafa nekk Nayde, bokk ci dëkk yi Seex Mustafaa sancoon, dëxal ko fa moom soxna Loo Jóob, way jur sëñ Mbàkke Soxna Loo.
Moo tax ñuy wax sëñ Mbàkke Soxna Lo, waaye juróom mu jigéen moo tudd Soxna Loo Jóob. Dëkk ba metti lool, metti lool ba yegg ci lool. Nee na mu xëy bis ndox ñàkk, mu ànd ak soxna soo xam ne moom ñoom ñoo bokk nekk ci kër gi, ñu dem fa sayaan nga nekk di wutib ndox. Nee na kenn ci ñun ñaar, Soxna Loo Jóob ci boppam mooy nettali, mu ne kenn ci ñun ñaar ña ànd moo dugg di tànk di dox di jox ki ci biti ba suñ ñaari paan fees, ñu sonn ca lool ndax seyaan nga bari wut ndox. Nee na dañoo toll ci bëgg a yanu rek, borom seyaan gi agsi, néewut asalaamaaleykum, néewut lu tax ngeen di ko nanq, néewut maa ko moom, dafa jël ñaari paan yépp rek sottiwaat ci biir seyaan gi, sànni ñu suñuy paan ñu wàññi ko. Soxna Loo Jóob ne ñu toog ab diir, ma dégg ñu ne dafa am ku ñu indi ci ëttub nay de te jaan da ko matt. Nee na ndekete mooy borom seyaan nga këppoon suñ ndox ma. Nee na mboolem luggukat bu ñu xam buy lugg war nañ ko mu lugg jaan ji wàccut. Nee na fekk maa ngi tiim ak mooñ di ko mooñ. Nee na ma ne nganam nganam tifli ca ndoxum mooñ ga, yëkkati ko jox leen, leen demen jox ko mu naan, mu jox ñu jox ko ko mu naan ko jaan ja wàcc. Nee na ba tey jii néeguma ko, may ko ñëwoon ca sa siyaan nga doon root te nga sotti woon sama ndox ma. Jikko ju baax a ngoo, makaarimul axlaaq. Loolu yombut de, yombut de. Foofu nag fi la rawante bi nekk, foofu la rawante bi nekk. Ñu dollee góorgóorlu, nafaraat jikko yi mag ñi fi jaaroon te rooyaat leen, nammaat sunuy jikko ak sunuy pas-pas ci seenu doxiin. Sëriñ Mbàkke ak muñam ak tabam, goreem, noppeem akuk dalam ak xajoom, ku ne Sëriñ Ahmed ba mii nekkoon ci keppaaram xam na ci lu bari ndax yàgg nañu lool, xam na ci lu bari ndax yàgg nañu lool. Kon bu nu Yàlla dimbalee ñu toog tey jii di ko fàttaliku ci bis bu mu fi bàyyi ko woon, war nañoo delloo siwaat jikkoom ya. Xam nga li nit gën a xënte woo ci àdduna muy alal, Sëriñ Mbàkke moom am alal joxe ko da koo gënaloon am alal denc ko. Te bokk na ci alal yooya nga xam ne bu ko nit jotee day mel ni Yàlla jox na ko teraanga ji gën a rëy ci àdduna muy oto. Oto ñi bëgg alal ñëpp daanaka oto lañ gën a bëgg ci alal. Sëriñ Mbàkke bi mu fiy bàyyikoo 78 ji mu wut Cheikh Moustapha ba ci 2005 bi mu fi bàyyikoo, ci liñ jàpp nga xam ne maanaa bind nañ ko takk ko, boole wuñ ci lañ bindut, 169 carte grise maye na ko, 169. Te bi mu fiy bàyyikoo fayal nañ ko bor ndax nangoo joxe. Sëriñ Abdoulaye, ñi ngi lay dalal jàmm, di la masawu coono. Xam naa Yàlla ngi dogal gise bi soog a am, waaye yàgg nañoo topp nag jotaay yi, yàgg dégg taxawaay yi, yàgg dégg it gëstu yi ak leeral yi ngay def ci jotaay yi ngay teew. Yàlla na Yàlla fecc sa làmmiñ, dimbale la ba li ñu taamu ci yow tax ñu woo la ba nga teew, Yàlla defal la tawfiq ba nga sottal ko ci jàmm. Man nag xam naa am naa sama laaju bopp boo xam ne danaa la ko laaj bala ngaa door. Damaa gis ne Jasbul Qulub mi ngi fi, Mawaahibu Naafi mi ngi fi, Muqaddamatul Amdaax mi ngi fi, Inna Allaha mahana ak yeneen. May dégg ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Diop Bisri, Mafaatihul Bichri, ma bëggoon laaj la lu la booleeg moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.